Jërë ngeen jëf Babacar, ñoo amati mbégte, kontaan ma baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte baax ñëw biir écurie Waalo, ñëw fekk fii suñu kilifa di suñu lépp, coach Rone. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek ci li nga xamante mooy taxawaayu làmb ak jàngatu làmb. Tout le temps la lay faral di wax, ñoom coach yi ñoo gën a sonn ci làmb, parce que mbër day fay ko 100 millions, 1 million sax mënu ko jox coach, ne ko am dama préparer sa kër wala te ñoom dañuy bàyyi seen lépp ñëw di préparer xale yi, di dem préparer ci lépp ci làmb. Moo tax làmb tout le temps rek dafa bëri ay jafe-jafe, dafa bëri ay métti métti yu ci am. Mais dañu jëm ci ay événements yi am solo, parce que tey ñu ngi xool li nga xamante mooy événement Alburax, couronne baa nga fa, empreinte ba bi nga xamante ne tey Baye Ndiaye teg na ko fa, muy làmb ju am solo lool. Dañ ci waxtaan nag ci bis boobu, ñu analyse ci ñaari combat yi, ñu xool ci diggante par rapport Balla Gaye ak par rapport ki nga xamante mooy Amdy Moustapha Tine. Mais am na tamit beneen bi ñuy déggaat ko suroon, ñu ne Ada Fass Alioune Seye 2 tamit. Loolu nag xam naa dañ ci am ay leeral tuuti yu ñu ci leeral. Ñu ngi leen di coach.
Waaw, mais maa ngi lay fay Abou, di la ziar. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mansour, mu yàgg fi lool ak bépp xalifa diine. Waaw, du ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm. Te nga jàmm moom ci la lépp xaj, parce que boo amee jàmm di nga mën a dox sa soxla, boo amee jàmm di nga mën a liggéey.
Dëgg la.
Kon Sénégal jàmm rek ñoo fi xaj. Ñu ngi ñaan suñu borom def jàmm, def fi sutura, def fi xéwal.
Min waay.
Waaw, di wax nag vraiment nit ki ngoo xam ni am loo xam ne mën na ko ñàkk bañ a wax.
Dëgg la.
Te àdduna moom ku yokkul da ngaa wàññi.
Dëgg la.
Te booy xool daanaka gars yi xam na ne partout dans le monde. Xam la làmb da nga ci loo xam ne léegi vraiment nit ñi du ko dindi.
Billaahi.
Loolu rek boo gisee mooy xoola bëgg làmb ak am cër ci làmb ak fekke lu bari.
Dëgg la.
Waaw, parce que làmb léegi dafa ci la boo xam ni am ñoo xam ñi ngi wax sax te waruñu wax.
Billaahi.
Loo tax mu xaw doy waar.
Moo dafa doy waar nii.
Parce que dañuy fekk koo xam ne day toog ci loxoom xamul dara, ñu yow ñëw wax loo ko, mu wax loo xam ni xam nga boobaa jàmm làmb la yàq.
Dëgg la.
Kon làmb nag ñi ñu wax nañ leen bàyyi ñuy wax.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la ko loolu am na solo lool Babacar. Di ñaan tamit ci li nga xamante ne mooy suñu confrère laay wax, parce que Lac de Guiers 2 suñu confrère la, parce que ñun ak mbër yi ñoo bokk lépp, ñun ñooy suñuy waay, ci ñoom la ñuy ñëw di jël ay interview, di waxtaan ak ñoom. Nattu dal ko, di ko ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ko Yàlla suñu borom teggal nattu bi ci ni mu gën a gaawee, Yàlla indiwaat ko si ay njabootam, indiwaat tamit si écurie bi coach, parce que wax dëgg Yàlla moom Lac de Guiers ñu namm nañ ko lool waay.
Waaw, dëgg la Abou. Li ko dal metti na, metti na, doy na waar. Parce que erreur mënut a ñàkk. Te maa ngi nee nañ kaso souvent dalay fanqal dee.
Dëgg la.
Mu nekk nit koo xam ne vraiment nit ku baax la. Yàlla teg ko nattu. Mais nag nit su fekkee dafa juum, Sénégalais dañ lay may chance.
Dëgg la. Waaw.
Parce que nit ku dul juum amul.
Dëgg la.
Man Abou, bi Yàlla defee mu nekk ci biir ba léegi, chaque vendredi su ma wàccee damay dem visite.
Ndeysaan.
Dama ñëw toogoo moom sax mu ne ma: "Coach, mais da nga wàcc, dama nga ñibbi." Ma ne ko: "Non, ma ne yow ñoo bokk naqar wi.
Dëgg la.
Tey waroon ne fii lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw ànd ak yow.
Ndeysaan.
Parce que man yow ñoo bokk naqar wi. Parce que suma poulain nga nekk suma bi nga ñëw ci équipe fi ma fekk ma formé la. Tey ba Yàlla teg nga dégg daale.
Ndeysaan.
Kon natt bi musul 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 dal. Kon lii bu la dalee, kon lu ñu mën rek mooy ñun xoola waaye ko lu mooy fa nga nekk ñu fekk la fa.
Dëgg la. Waaw.
Ñoo xam ne kat vraiment ñi nga bàyyi sa ginnaaw vraiment seetaanuñ la. Te bu ñu am ay millions, ñoo ay millions barke Serigne Babacar samay dem jox ko mu génn fu mu nekk.
Dëgg la. Lu wér.
Xam la wax, mais am na courage, gëm Yàlla. Mais nga xam ne kii fi mu nekk nii du place, mais xam ne suñu borom moo dogal loolu. Dégg nga bi lu munul ñàkk la, il faut mu am.
Dëgg la.
Moom nag mu gëm ko. Vraiment boo ko fekkee foofu da nga xam ne kii vraiment gëm na ndogal bi.
Dëgg la.
Xam nga metti na nag quoi, parce que ni tamit dew xam nga situation am jox la xaalisam, xam nga mu am neneen nu mu demee.
Dëgg la.
Neexul, da nga ko seet sa bopp.
Dëgg la.
Mais nag kon dama bëgg àdduna ñëpp jàppale ko. Parce que il est temps ñu jàppale ko, parce que Lac de Guiers 2 moment bi mu tëdd ci kaso sax waru ko tëdd. Gars yi waroon si mën a jàpp au moins, parce que xam nga àdduna am na ay bonne volonté.
Dëgg la.
Ndegam ñu ne ci àll bu ñëwee yeneen dëkk ñoo si mën a jël participer.
Waaw.
Kon ñu ne fii xam nga jàpp ñu si.
Nañ ci jàpp.
Te vraiment tamit Sénégal doy na waar daal.
Waaw.
Parce que axlu làmb tamit gisuma ñu tax ci benn taxawaay. Parce que Gris Bordeaux muy président, xam nga les lutteurs en activité.
Waaw.
D'accord, dafa nekkoon ci combat. Mais même benn vidéo bu ndaw nga sànni ko. Nga ni kat vraiment kat kii nii la nii nii ak nii la demee. Nim la moom mooy président bi mu wax.
Dëgg la. Mooy
Mais ay Eumeu Sène, ay Sa Thiès dañuy déplacé ñëw tribunal ba jàpp ci.
dëgg la.
Xam la ñooñu ko ñooñu ñu def rafet na rafet na. Mais nag lambu am loo xam ne bu dalee ci kaw mbër ñëpp dañu mën taxaw, xam nga daal di wane seen bopp, xam ne ko vraiment ñaana ko, xam ne juum na.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam la loolu daal laa xaw a am lu may naqar lu tuuti rek quoi, parce que gars yi dañu seetaan, dañu laisser de trop, te loolu c'est pas normal.
Dëgg la. Waaw, dañoo naan dëgg la.
Dañu seetaan, ñëpp a seetaan, te loolu du yoon.
Dëgg la.
Am na loo xam ne kenn mënu koo wax parce que dafa am nu mu demee daal.
Dëgg la.
Mais gars yi seetaan nañ tuuti parce que ñun xam nañ ne moom moo tooñ.
Dëgg la.
Xam nañ ne moom moo tooñ.
Dëgg la.
Te erreur la, juum na, mais gars yi nañ ko teg loxo, xam ni xam nga naturel rek quoi, bu ko doon dal.
Naturel. Dëgg la.
Dëgg la coach, loolu am na solo lool. Ah, ci loolu mooy débat bi nga xamante ne def nañ ko ci. Mais coach Rone, su ma la bëggee laaj jamono ji làmb nu muy déroulé ak taxawaayu làmb, ñu gis jamono ji làmb xaalis bi bari na trop, mais bari na coow trop, bari détail, lan la?
Et puis tamit moo xale leneen. Yow gis naa nga ci def ay émissions yu am solo. Abu barke Serigne Baba sax ku dee ak sa bàmmeel, gis naa nga ci def ay émissions yu am solo. Te la rek jox la 100 francs, jox la 100, jox la 100 francs, mais da nga xam ne li ko dal métti na, nga ciy wasu ak am ay vidéo yoo xam ne da nga koy gis, Abu mooy wax jàppale leen ko nii, xam nga. Kon vraiment yow tamit mention spéciale. Vraiment bu la neexoon doo ko def, xam la wax, mais xam nga ni tey Lac de Guiers doomu Géejawaay la, te xam nga vraiment modèle la ci làmb, xam la wax.
Dëgg la.
Kon nag am na loo xam ne tey bul dara sax, tey ku fekkoon sa waa kër tey di loué kay nga jëlee dugaleen ci étage bu mag, xam la.
Billaahi, sant Yàlla.
Kon loolu sant Yàlla la, xam la, sant Yàlla la. Te borom famille la, ñi yaakaar ci ginnaawam dafa bari.
Dëgg la,
Léegi nag ñoom ñëpp boo ci bëggee jàpp léeg-léeg situation yi noonu la day doy waar daal.
dëgg la,
Mais Lac de Guiers xaalisam ci biir famille la ko dugal, ci famille la ko dugal.
dëgg la. Billaay, ci famille la ko dugal de. Dëgg la, famille la ko dugal. Billaay wallaay, boo xoolee situation ak taxawaay bi, xam ne kii lépp lu mos a yor ci àddunaam si famille la ko dugal. Lamb dafa métti de ko su doon
Abu làmb moo métti, Abu làmb moo métti.
lamb ak a métti.
Tey nga ñëw jënd kër goo xam ne presque daanaka def kër gi rek lu mu dee def nga ci ay 30 et quelques millions, xam nga, raser ko, tabax ko, xam nga, ak leneen ak leneen, say mbokk, xam nga, képp ku ñëw nga jàpp ci, xam nga lu la nga nekk di làkkat, nekk kër famille, xam la, partage ak ni nga ko war a partager la.
Billaay, dëgg la,
Kon xam nga vraiment dafa métti quoi, dafa métti.
daa métti. Dëgg la. Mais taxawaayu lamb jamono ji ak ni lamb di déroulé, nee naa chaque jour lamb bari na xaalis, mais est-ce que mbër yi am nañ expérience pour téye jamono ji alal jooju ci biir lamb ji?
Waaw, parce que wax nga wax bu intéressant. Gis nga àdduna boo ci nekkee business bi da ngay am ay revenants, mooy loo xam ne dana mën a garder sa weccit.
Waaw,
Parce que bëri na tey mbër yoo xam ne ñu ngi fi Abu sac rek la ñu am.
billaay,
Tey bëri ñoo xam ne boo leen fëggoon léegi ne leen jox ma xaalis, yoruñu xaalis, sac la ñu am.
déedéet.
Sénégal sac mooy fa am. Mais boo fi nekkee war ngaa mën a xool yenn situation yi nga xam ne kat lii war na mën a amal xaalis, nga dugal sa xaalis, waxtaan ak ñi nga war a waxtaan. Dégg nga bi, mais àdduna sutura rek moo fi am. Mais bëri na ñoo xam ne gars yi dañ yaakaar ay millions te fekk ni sa waay la Yàlla xam doy na, mais Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Dëgg la de. Amiin waay.
Te làmb nag boo gisee mu xaw a métti, làmb du fay ci biir, day fay ci biti. Tey Abu dañuy gis ñoo xam ne dañuy nekk ci làmb def ci ay at, benn waaye ñëw léegi xam nga téye ci loo xam ne xam nga mooy loolu.
Dëgg la, dëgg la,
Mais loolu wërsëg la quoi, suñu borom mooy dogale noonu. Te am ñoo xam ne tey kenn xamu leen woon, kenn xamu leen woon.
déedéet.
Mais ko bëgg a siiw da nga ñëw ci làmb gaa yi xam la, koy jaay da nga ñëw ci làmb gaa yi xam la.
Billaay, dëgg la de.
Am na ñoo xam ne nit xamu leen woon.
Ak a teral ay nit.
Billaahi wala am ñoo xam ne nit xamu leen woon. Xam la tey ñi fa xam ne dañoo nekk source bi ànd ak mbër yi rey seen bopp, tey ñooñu jariñu ci.
Billaay wallaay, dëgg la.
Moo tax làmb dafay ci biir, ci biti lay fay.
Billaay wallaay,
Xam nga léegi koo gis caméra koo dëkk laa ci làmb da lay wax, koo dëkk ku ne day wax ci làmb, parce que làmb moo am coow.
waaw, ci lamb am coow.
Léegi nag ñi ci war a mos ñoo ci mosul quoi.
Dëgg la, dëgg la, parce que dañu doon jooy ay jamono sponsor, mais ñu gis jamono ji sponsor yu bare songu lamb ji, te sponsor yi léegi dañuy def lu am solo. Boo xoolee sponsor sax seen biir sax léegi ñoom dañuy jaayante doole, parce que boo xoolee même ba si signature Balla Gaye bi passé, am na benn sponsor bu yëkkati may Balla Gaye 2 millions, ñii di may fii ay 1 million mbër yi. Fan yii rek gis naa Père As Ndoukoumane muy def lu am solo kër mbër yi, dañuy dem jël yóbbu la ay produits dem sa kër, yëkkati 1 million jox la, wala yëkkati benn 500 000 wala 600 000 ne la am waajal. Am loolu tamit développement secteur de lamb la.
Mais nag man dafa am lu mooy dolli tuuti waa origine ak waa Cobra.
Cobra
Gis nga làmb li ñu war a def mooy ñu jóg dem seet écurie yi.
si
Tey ñu seet écurie ne écurie bi kat Cobra écurie bi moo yëkkati 500 may ko écurie bi.
écrit bi
Mais à personne boo ko mayee mbër mi ko may poosam la koy def.
poosam la koy def.
Mais tey bu fekkee da nga jóg dem ñaata écurie ñoo fa nekk tey publicité la Abu.
Dëgg la, publicité la kay
Tey Abu nga ñu ànd ko mel ne yow dem écurie wàllu yëkkati xaay yëkkati 500 bàyyi fa, dem école yi Balla Gaye yëkkati 500 bàyyi fa, dem Papa Kane yëkkati.
jël waaw,
Xam nga boobaa développement la, ñu xam ne kat kii vraiment xam la ñu ngi jàppale.
dëgg la, waaw, développement la kay, mu ngi waaw, dëgg la,
Parce que xaalis boobu tey mën nañu ko jël écurie bi tey, xam nga yéen détails am kii mën na fa gaañ wala leen am ñu yëkkat ñu daal ko si jàppale.
waaw, dëgg la, dëgg la,
Mais tey boo mayee mbër bu nekk ci combat nga may ko en personne, xaalis moom nga ko may ci poosam la koy def.
ci poosam la koy def. Dëgg la,
Mais nag nga jëkk jëm seeti écurie yi, écurie bu ne nga dem seeti ko, yëkkat xaalis may ko, jël ay blouson solo leen, loolu mooy sponsor bu wóor bi.
dëgg la,
Ni nga wax bi, parce que boobaa ñi si ginnaaw ñëpp ñu seen wërsëg nekk mën nañ cee mos.
dëgg la,
Mais tey su fekkee mbër dafa am combat nga yëkkati 1 million may ko, wërsëgam la.
dëgg la, wërsëg la,
Yëkkati 2 millions may ko, wërsëgam la. Xam ni doo nekk lu sa wërsëg, mais au moins nga dem seeti écurie yi, écurie bu ne nga seeti ko. Sama xalaat laay waxee ko Abu.
dëgg la,
Écurie bu ne nga seeti ko, xam nga yëkkati benn 30 blouson bàyyi fa, wala nga yëkkati 37 bàyyi fa, xam la yëkkati xaaj jox la.
waay ba dëgg la, waaw, jox leen,
Mais écurie boobu t-shirt yooyu mën nañu ko entraîner, débardeur yooyu mën nañu ko entraîner.
waaw, mën nañu entraîné pour rek.
Loolu ban pub moo gën a gaaw?
Yaa ngi ko jox idée, yaa leen jox idée, idée la de, idée la de,
Loolu ban pub moo gën a gaaw? Ah tey boo jëlee ay 30 débardeur yóbbu ko ci benn école, wër écurie yi ne Sénégal yëpp, ku ne nga yóbbu ay débardeur wala ay t-shirt, xam la yëkkati benn teraanga teg ko fa, xam la woo ko mel ne Abu mu ñëw.
waaw, billaay, waaw,
Mais loolu Abu Loolu lu gën a nekk publicité. Sama xalaat rek laa waxee quoi.
Loolu am na solo loolu bu baax a baax, coach Rone, mooy ci côté li nga xamante mooy li ñu expliqué léegi-léegi. Mais coach Rone, ñu ñëw ci nag ci.